Bonsoir à tous, ñi ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk. 19h sur la Télévision Futurs Médias, 19h c'est Soir d'info première partie. Ñuy dalal Gora Khouma, moom nga xam ne moo jiite Union des transporteurs routiers du Sénégal. Ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci plateau Soir d'info, Gora Khouma.
Ñu ngi lay fay, Binta. D'abord di nuyu permis de conduire, di nuyu carte grise, di nuyu apprenti yëpp, di nuyu sénégalais yëpp. Émission bi nga ma invité, maa ngi ci nuyu, di ci profito, di ñaan Yàlla ci barke Maam Limaamu Laay Mahdi, jàmm ci biir réew mi, jàmm ci su région bi, jàmm également ci fépp.
Waaw, li tax ñu woo la moom mooy ne dafa am benn attaque bu am fan yii, samedi bële la sax, fële ca yoonu Burkina Faso, ba ñu dal ci kaw ay chauffeur, daal di lakk seen oto, produit yi ñu yoroon lépp tam ñu bokk ñu boole ko ca. Est-ce que mën nañoo xam situation ba naka la demee ba tey?
Waaw, d'abord di masawu coono d'abord muy chauffeur, muy transporteur, muy commerçant, ñi nga xam ne ñoo moomoon oto yi nga xam ne ñi ngi woon Burkina Faso, ci zone bu ñuy wax Kaya, ci nord du Burkina. Ñu lakk fa juróom-ñaari camion, te camion yëpp chargé woon lu jëm biir Sénégal, jóge Nigéria, war a def transit biir Burkina pour ñëw mën a alimenter biir Sénégal. Jihadistes yi taal oto yi ba mu nekk dóom. Muy lu métti ci Sénégal gépp d'abord, mais métti ci ñi moom commerçant yi moom seen marchandise ak transporteurs yi moom seen oto. Di ci profité di gërëm seen président monsieur Diop ngir taxawaay bu mu ci am ak ñoom may mun a président bi yëpp, ñoom ñëpp. Waaye li ñu gënoon nag départ bi, li ñu gënoon a mën a wax di ci coow mooy suñu njaboot ga ñu tegoon loxo, ndax teg loxo lañ mën a wax. Ndax chauffeur seeg apprenti toll woon nañ ci 19 nit. Bi mbir mi amee, taal nañ oto yi lañ yore woon, ñu jël ko, ñu daw làqutu ci. Mais fañ làqu tamit, jihaad yi xam nañ ko. Waa nañ leen laaj ndax Sénégalais ngeen ne waaw, ñu bàyyi leen ñu dugg ci kër. Kër googu ñu dugg nag, lekk amu fa, naan amu fa. Kon ka bàyyi ñu dugg ci kër googu, xam fañ dugg, saa bu leen neexee mu ñëw fa rey leen. Bi ko président Moussa Diop jotee ak kiligam ñëw seet si ma, ñun ñu bokk, muy transporteur, muy commerçant, bokk xeex bi. Ñu waxtaan tamit ak suñu gouvernement, di ci profité ci antenne bi tamit di gërëm ministère des sports, des affaires étrangères. Ndax tamit seen kilifa muy premier ministre jox na leen ndigal, lañ ca war a wax def nañ ko ba jox ndigal ambassadeur bi nekk bu Sénégal bi nekk Burkina. Ñoom tamit ñu wax ak ministre de la défense bu Burkina, ñu fexe ba 59 nit yooyu nga xam ne tey jii ñi ngi làqu woon di xaar seen ak dee, soldats yi dem nañ jëli ji leen ba jóge ci zone de combat bi, indi nañ leen Burkina ci capitale bi. Mu des nag léegi waxtaan wu jeexagut pour que ñuy ñaan ñu xool seen wér-gu-yaram, ndax moralement ils sont au chaos. Bi ki des ñu mën leen a jël avion pour que ñu ñibbi si biir Sénégal. Tiis woowu nag, noonu mu amee biir Burkina, noonu la amee biir Mali. Mali, chaque jour ñu taal fay oto, chaque jour ñu rey fa ay nit. Burkina moom ñu ngi fay rey, ñu ngi fay soog a rey, ñu ngi fay soog a taal oto Sénégal, mais ba barki de moo Njaay taal nañ fay oto, rey nañ fa ay nit. Mais ñooñu du ñu nationalité sénégalaise. Mais Sénégal daal mu yàq nañ seen alal, mais rey ñu seen i nit. Yàlla def na jëlee nañ leen fa. Te am na ñeneen ñu fa nekk ñoo xam ne ji essayé guñ ci zone de combat bi, te marchandise bi ñu yore Nigéria la jóge, war a ñëw alimenter waat Sénégal. Ñuy ñaan Yàlla rek ñooñu nañ toog foofu ba problème bi ñu xool nu ñu koy réglé. Tiis la woo xam ne bi Sénégal gépp la laal.
Dëgg la.
Waaw, mbir nag boo ko bu la dalee, ñu bañ laa seetaan, gouvernement bi seetaanu ñu la, il faut que nag nga gërëm leen, ndax mënoon nañ kaa yëg tànqam la ñu. Ambassadeur bi mënoon na kaa yëg tànqam la ñu, mais ambassadeur bi def na li mu war a def, moo ko njabootam ci biir ambassade bi. Loolu mun ñu koo bañ a ñàkk wax, mais ñi am seen i commerçant yi ak transporteurs yi tamit def nañ leen war a def. Man mii leen jiite tamit def naa li ma war a def, mais lépp nag ñu delloo ko ci Yàlla suñu borom bi. Tey wax gouvernement bi aussi na jël ay matuwaay par rapport ak ça.
Déjà chauffeur yooyu yaa ngi wax ne egsi nañu Ouagadougou, di xaar ñu delloo si leen fii ci Sénégal. Ci ban voie la ñuy jaar pour ñibbisi?
Waaw, ñun li ñu waxtaan ak suñuy kilifa, ndax ñaan rek la ñuy def. Ñaanoon nañ leen ñu jëlee ci zone dangereuse bi, jóge nañ fa, ñu ngi capital ba.
Mais dañ ne leen nañ leen dugal avion. Mais utali kayit ñu mën a jógee Burkina ñëw. Bien rek ñun duñ ci seetaan ci loola. Ndax booba léegi tamit ñu ngi leen gunge ci xalaat te demuñu fa. Loolu daal li ñuy ñaan mooy nañ jël vol pour ñëw. Loolu daal mooy suñu demande bi nga xam ne di ndax benn bi am nañ satisfaction.
Image yaa ngi nii sax.
Dañ doon ñaan pour que nu ñu leen mën a génnee ci zone bi. Demande boobu aboutir na. Jëlee na leen ci zone bi, mu des nag léegi nu leen mën a jëlee ci capitale ba, indi leen Sénégal te duñ jaar par la voie terrestre.
Mais góor waxuma image yi ñuy gis vraiment dafa boo koy sa yaram sax dafay daw. Dañu échappé belle, ah mun na am beneen yoon sax te Yàlla bu mu am, mais aussi il faut que ñu xalaat ko, état yi xalaat ko, parce que lii amoon na ca Mali. Yaa ngi wax ne am na ñoo xam ne sax dañ leen di rey, xamuñu ndax sénégalais yi bokk nañ ci, parce que à chaque fois dañuy laaj ndax sénégalais nga. Soo nee sénégalais nga, duñ la laal, dañuy taal sa oto wala ñu jël sa alal. Mais lii aussi, lan moo nekk la war a nekk la solution? Parce que Mali am na léegi si yoonu Nigéria bi ba si Burkina aussi, am aspect sécuritaire bi, ça pose problème pour les transporteurs, pour les chauffeurs aussi.
Xam nga nekk na lu miti, mitiwul rek ci ki moom oto bi, mitiwul ci ki moom marchandise bi, mitiwul ci chauffeur bi, mitiwul ci am, mais ci Sénégal gépp la miti. Mbir la boo xam ne bi Sénégal gépp àndandoo condamné ko. Kon tamit dañ ciy profité gërëmaale Sénégal yëpp, ndax bi information bi jàllee ñëpp a sëngëm. Mais damay wax ne la Mali taal nañ fay oto ba man mii di wax ak yow jàkkaarloo na président, egg ko mbir moomu, ba président waxoon na oto yooyu ñu taaloon Mali, oto benn bu nekk dina la jox 5 million, muy 13 oto ak benn bus boo xam ne bi fii sax la taale woo tàkkoon moo ko ci boole, muy 14 véhicules, benn bu nekk 5 millions, muy 70 millions. Président joxe na xaalis boobu, mais ba fii ma toog di wax nii léegi mot at xaalis bi egseegul seen borom. Am na parti bu jot ak parti boo xam ne bi jotut, te président la wax dana jox naa 70 millions. Waaw, 70 millions yi nga xam ne benn bu nekk oto bu nekk 5 millions, bien que jarul oto bu jar 50 millions, boo joxee 5 millions du dara, mais geste la.
Geste la.
Mais seen borom jotuñu.
Mais lan moo waral ñeneen ñi jotuñu ak si kan la xaalis bi nekkoon?
Loolu antenne bii Laa ci profité wax ak président.
Waaw, mais xaalis bi si kan la nekkoon? Ñi ki nga xam ne am na ñu jot, kan moo leen ko jox?
Xam nga ba mu jógee présidence.
Waaw.
Ñi ñu jotoon oo ministre de la solidarité Samba Ndiogol Ka, moom ci ministère am lañ jox benn parti bi. Kon beneen parti bi ci moom la ministère am lay doon. Moom moo xam fu xaalis bi nekk.
Ñaata weer ci tey?
Léegi dama ne léegi moo at, dama ne moom moo xam ak waa ministère des transports, ndax lu mënuñu ci def dara sans les ministères. Dama ne président de la république moo joxe 70 millions, ba léegi seeni borom jotu. Kon bu déggee li may wax, dina xam ne xaalis boobu mu joxe woon seeni borom jotuñu ci. Ñun loolu taxu ñoo jóg, mais sécurité lañ soxla.
Moom la ñuy wax ni sécurité.
Soit oto yi dem biir Mali te yem Mali, na gouvernement bu Mali ak gouvernement bu Sénégal ut ay pexe ba bu oto yi bu ñu leen paqueté ba mu egg benn nombre bi, ñu convoyé leen bañ egg à destination. Loolu daa gis. Bu defee nag am réew nag sous région, mën naa wax ne sax jàmm amut. Li may wax chaque jour rek ci commencé ci barke Bam Limaamu Laay, dama ne jàmm moo tax ma taxaw fii di wax. Bu réew mi amuloon jàmm du ma taxaw fii.
Dëgg la.
Bu may revendiquer ci réew mi dafa am jàmm. Jàmm jooju nag ñun ñëpp dañ ànd suuxat ko. Waaye nag jàmm moom moo amul ci sous région bi.
Amul de.
Jàmm moom amul ci sous région bi, rawatina Mali, du Guinée, du Burkina Faso.
Amul fenn.
Jàmm jooju xañ nag foofu te ay accord am. Sénégal ratifié ay accord de transport ak sous région boobu. Moom moo war a xool na lay def, ndax tey jii boo jëlee marchandise jàmbur fi nekk nii, buy dem Mali, nga ñëw ba ci frontière ba, yoon mayu la nga wàcce ko. Mais bu gouvernement bi autorisé.
Dëgg la.
Comme ni def suñu diggante ak ñun ak Mauritanie. Depuis 2011 ba léegi Sénégal day jële fii dem ci frontière bi jox Mauritanie bi, Mauritanie bi yóbbu dëkkam. Mauritanie bi jële ci dëkkam ñëw ci frontière bi jox Sénégal mu indi fii. Depuis 2011 ba léegi.
Loolu solution
Léegi nag këyit googu ko indi, moom la ñu war a indi foofu, nga xam ne ku jëlee fii yóbbu ci frontière ba, malien bi jël foofu yóbbu.
Dëgg la.
Ku jëlee Mauritanie, Nigéria bu ko indee tamit fu mën a bu ñëwee ba ci frontière ba, Sénégal indi. Jàmm jooju moo ne woon ba tànk sous région bi am stabilité. Sous région bi fi nekk nii ci guddi gu asamaan setut la nekk. Ñu nag raison yi xamuñu ko, mais c'est nous qui payons les pots cassés. Tey ji wax naa ko ne matériel marché bi sous douane la. Lu cëpp ñu dem Mali sous douane la. Tey yoon mayewut nga ñëw ci frontière bi nga ne fii laa yem.
Da nga koy yóbbu ba destination.
Da nga koy yóbbu te doo ko mën a wàcc sa oto. Douane day am ak yow affaire.
Dëgg la.
Boo ko jaay am ak yow, douane am ak yow affaire. Kon yóbbu rek nga ci man. Waaw, bu fekkee ne foog fi may wax nii di wax nii, ñi ngi ay camions yoo xam ne yi matériel ONU lañ yore. Ñi ngi leen bloqué biir Mali gii, ndax dañ ne bu ñu jógee foofu ñu taal leen.
Interpellé ci ministre des forces armées par le biais de directeur de son cabinet. Moom du cabinet. Moom aussi def na ci jéego. Mais ba léegi oto yaa nga fa bloqué. Ëpp léegi mat 6 mois oto yi yàpp matériel ONU, ñu bloqué leen quelque part. Ñi moom seen oto xamatu lu ñuy def, oto yi nekk ay magasin.
Ay Sénégalais, ay sénégalais lañu.
Ay sénégalais lañ, matériel bi ñu yore ONU la.
Ñi ngi biir Mali.
Bi ngi biir Mali. Ñi ngi biir Mali.
6 mois.
Sénégalais yëpp ñoom ñi ngi fii toog. Chauffeur si noo leen def, apprenti noo leen def, borom oto bi.
Doy na.
Ñi ngi ñaan encore président ne ko oto yooyu nañ leen wàcc ca Mali googu, comme oto yi dugg na biir Mali. Matériel bi Mali ko moom.
Dëgg la.
Dinañ joxe ndigal gouvernement bu Mali ñu wàcc matériel bi foofu. Tañ fay leen seen transport, fay leen seen stationnement ba fa nekk. Ndax oto bu war a liggéey di fay banque, nga téye ko lu mat 6 mois te du ci sagoom, sago problème sécurité la. Nañ leen jox seen ndàmpaay ci stationnement yi, fay leen seen transport, ñu ñibbi Sénégal def leneen. Loolu tamit ministre des transports am na ci cër, ministre des affaires étrangères am na ci cër, président de la République ak premier ministre am nañu ci cër. Kon c'est le lieu de les interpeller. Wane ne kat Burkina la fa am métti na, waaye Mali la fa am métti na. Nañ fexe ba oto yooyu yore matériel ONU, ñu wàcc fa oto ya, ñu wàcc fa marchandise ba, oto yi mën a ñëw liggéey leneen, te gouvernement bi làmb poos fay dàmp. Ndax kat ñun yóbbuwuñ suñu bopp, ñun yóbbuwuñ suñu bopp de. Te oto yaa ngi taxaw, te tant que amuñu lu wàcc oto yooyu, oto yooyu moom dafay nekk ba xëy seey. Te loolu nag njabootu président lañu. Sénégalais bu nekk njabootu président nga, boo amee problème am ko droit wax ak moom. Moo tax ñuy wax ak moom, moom na indi këyit wane na koy ne ko nekk yem sa frontière ba saa bu sous région bi amee stabilité. Bu ko defu tamit ay doomam mënuñoo bañ a dem, parce que matériel bi ñu yore dem na force. Ku dem tamit da ngay lab, rey nañ ñaata nit ci poste yi. Da nga guddi muy guddi muy bëccëg muy tàkkusaan, da ngay dem Mali sa bopp ay rebelle ñëw rey leen. Chauffeur yi dee nañ fa lu bari, apprenti dee nañ fa lu bari, taal nañ fa oto yu bari. Léegi nag ñu nga ca Burkina di rey di rey. Loolu nag président yëg na ko. Wax naa ne daal lii am Burkina, taxawaay bu rafet la ci gouvernement bu Sénégal def, ndax lu ambassadeur ba def rek da fekk kilifam di ministre des affaires étrangères sant ko. Mais ministre des affaires étrangères lu mënul def dara premier ministre sant ko, premier ministre mënul def dara tamit président sant ko. Kon chaîne la. Mais bu ñu santaane ñu fexe ba évacuer ñooñu rek yem fa. Mais ñi nga xamante ji marchandise bi sénégalais ko moom mu sax mu seey, camion yi sénégalais ko moom mu seey, na ci gouvernement bi jóg.
Parce que ay millions la.
Ay milliards la.
Taal nañu marchandise bi yëpp.
Bañ dalee daw ba léegi di perte, kenn xamul camion yi ñu toll biir Mali fépp mu doon. Mais est-ce que dañu bàyyi rek oto yi ñuy taal rek? Non, gouvernement bi jël ay motuwaay.
Mais loolu est-ce que sax gouvernement rek Sénégal kese? Je pense que dem na ba jéggi Sénégal, parce que aussi ci frontières yi la africaine yi la nekk.
Mooy sous région bi. Xam nga li responsabilité gouvernement bi am mooy tant que deful main levée.
Main levée mooy?
Maanaam xam nga ay accord la.
Boo ñëwee, waaw.
Ay accord la. Man góor xuma awma droit jël conteneur ab jàmbur buy dem Mali ñëw ci frontière bi wàcce ko fa. Kon douane damay téye. Awma droit jaay ko ci réew mi, douane damay téye. Kon ci oto bi laa koy teg rek ba génn Sénégal dem biir Mali. Kon xam nga ne kon obligation moom mu yóbbu Mali.
Dëgg la.
Kuy dem Burkina da ngay jaar Mali, kuy dem Côte d'Ivoire da ngay jaar Mali. Marchandise bi ñu taal yoonu Burkina nekku ci. Nigéria la jóge. Te bari na kuy lekk fii dara baa nga koy jëfandiku ci produit yu bari bari bari. Ci sous-région bi la jóge ñëw te camion yi koy indi. Ñu bari na ñu ngi gis ci marché yi ñu ravitaillé ko rek, ñu yaakaar ne produit local la. Non, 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 bitim réew la jóge, te commerçant yooyu ak
C'est vrai que li ñuy jëfandikoo lu ci bari foofu lay jóge, bitim réew lay jóge.
Bitim réew li ci ëpp bitim réew la jóge, mais ñu bari xamuñu
Ce qui veut dire que affaire bu aspect loolu.
Mais ba ci dundu ginaar yi.
C'est ça moom laay wax, bu fekkente ne.
Dundu xar yi.
Du rek.
Liñ doomu aadama yi lekk bari na ci loo xam ne ci Sénégal ñu ngi koy gis ci marché yi.
C'est ça.
Ci sous-région bi la.
Te buñ ci trouvé
waaw, sous-région boobu nag bu dee guerre moo fa am.
Dinañ dem ba dootuñu amati lu ñu lekk.
Non, ñële moom ku fa dem moom, ña fa nekkoon moom bu ñu jógee dootuñu fa duggati. Léegi rek mu des nag suñu voisin. Parce que ay accord la. Accord yooyu nag du syndicat yi ñoo ko def. Mais entre états yi la. Xam nga ne douane, xam nga lu muy xaar? Nga yeb marchandise sous douane tel ak moom tel. Boo waree jiw tout droit nga tel rek, douane da lay dóor nga daanu, rawatina nga wàcce ko. Loolu il faut que nit ñi xam ko.
Dëgg la.
Comme nag ñun marchandise bi ñuy yore mënuñu koo jaay, mënuñu koo wàcce, te ndigal lañ am pour yóbbu ko, te fitna mu ngi am, nañ xoolaat accord yi. Nañ xoolaat accord yi. Nañ xoolaat accord yi.
Parce que yaa ngi koy wax sànq, bu fekkente ne.
Li ëpp ci problème mooy port bi. Ravitaillement bu Mali yëpp port lay jaar. Gouvernement aussi bëgg na port bi dund.
Absolument.
Kon bëgg na aussi produit bi ñëw ci port ñu yóbbu ko. Mais ban sécurité?
C'est ça. Ah, il faut Il faut ñu def ci le paquet.
ban sécurité? Ban sécurité? Na wutal sécurité. Comme port bi daa war a dox. Ndax ay engagement yu jël, ay accord ak Mali. Fret Mali bi 80 % yi Mali Sénégal la jógee. Mais na ko continuer nag ñu sécuriser Ba oto yi bëgg a dugg biir Mali.
Mais est-ce que affaire bi mu amee ba léegi, au moins gouvernement bi woon nañ leen? Parce que ça quand même, c'est assez grave. Mali ba léegi nii, un an avant, léegi gis ngeen ko samedi. Jusque est-ce que dañ leen woo ngeen waxtaan?
Mosuñu ñoo oo ci wàllu sécurité ci diggante ñun ak sous-région bi. Ñun ñoo cay wax puisque dañoo bokk ci ay organisation internationale ci sous-région bi. Ñu cey wax ci wàllu syndicat. Mais politique yi, lii de moom gis naa ñu def ci après Burkina bi de moom. Ba fu mu mënti dem nag daanaka kat jërëjëf gouvernement bu Sénégal ci liñ def. Mais lay am Mali dañ caa maandu. Te oto yi ñuy taal Mali dañ caa maandu. Ñi ñu fay rey dañ caa maandu, dañ caa maandu. Ñun syndicat yi ñooy transporter les corps toujours nag. Ña fa dee ñëpp ñoo leen transporter. Mais gouvernement bi foofu moom Ay sénégalais, du benn du ñaar.
Mais ñi fa dee ñeneen ay sénégalais la.
Bu ma la joxoon lim bi da nga naa déedéet.
Ku leen rey, ay chauffeur la ñu wala?
Ay chauffeur ki apprenti biir Mali.
Terroriste yi leen rey.
Terroriste yi leen rey.
Nga ni ma lan, ñaata lañu?
Du jee du xaj.
Yéenay transporter corps yi indi leen fii Sénégal.
Waaw.
État lu mu defu ci dara?
Doo teg weer te déggoo ñu rey ñaar baa kenn.
État boobu léegi wax ko du ci communiquer, du ci jël mesure.
Dama ne mosuñoo toog ak ñoom ñu wax te loola.
Ah, loolu
Lenn daal laa gis loo xam ne fast track la, mooy lii am Burkina. Loolu moom du ma tàggu di leen ciy gërëm. Ndax bu ñu seetaanoon suñu doom yooyu mën leen faa rey.
Dëgg la.
Ndax bu ñu la reyul ci fetal tamit te fañ nekk lekku ñu naanuñu, dañuy dee. Te ñi leen bu ñi tax ñu dugg foofu, ñu ngi leen sore, ñu ngi leen gis. Wax nag nekk na fitna. En tout cas jàmm daal nañ ko am. Gouvernement bi par le biais du président de la République na xoolaat ay accord am diggante moom sous région bi. Port bi baax na lool, lépp baax na lool diggante Sénégal ak ndox ñun fret Mali bi la ñuy dund, transport bi. Mais na fexe nag ba jël ay motuwaayam ba mën a sécuriser commerçant yi, sécuriser transporteurs yi, sécuriser chauffeurs ak apprentis yi. Bu ko mënul yaa xëy, waaye nañ taxaw. Yàlla doon na Mali dem ci beneen port, ñu am suñu jàmm.
Ah waaw, mais ñun bu ko defee fii au plan économique ça ne va pas marcher.
Xam nga vouloir une chose et son contraire.
Ah oui, mënul nekk.
Gouvernement bu Sénégal yaakaarul fret Mali bi. Ñun acteurs yi tamit yaakaarul lu fret Mali bi. Mais amatul sécurité.
Amatul sécurité.
Mais pourtant c'est mën nañ kaa régler.
Mën nañ ko régler.
Nañ escorté oto yi. Oto yi taxaw 6 mois yëpp matériel ONU. Loolu la tax booba léegi escorte kuñ ko mu dem. Buñ ko mënul escorté ngi yàqay président, maa lay ñaan. Nañ wàcce matériel ONU boobu. Fay nit ñi seen xaalis. Ah, ONU moo moom yëfam. Nañ fay, ñun xamuñu ONU. Sénégal lañ xam. Nañ ñu fay suñu xaalis, fay ñu 6 mois yi fa taxaw yëpp. Oto bi waroon liggéey, liggéey nañu ko fay. Boo léegi ëllëgee matériel ONU bu ñëwee Matériel ONU.
Ku leen ko war a fay? ONU wala Sénégal?
ONU Sénégal lay fay, Sénégal lay fay.
Sénégal lay
Bu amee moteur ONU bu ñëw fii nag, naka seeni soldat yóbbu. Ñun suñu nekku ci bañ kaa jox oto civil yi. Mais saa bu matériel ONU ñëwee fii, benn oto soldat du ko yóbbu. Matériel oto civil yi lañ koy joxe. Da ngay rëcc jam comme baa ñu téye la, baa ñu rey la. Loolu am na oto yu bari nag rëcc na ñu dem. Ba léegi am na oto yi ñu ngi yëpp matériel ONU di dem. Mais chance la rek. Boo ñàkkee chance nag tombé gars yi ñu rey la, baa ñu taal sa oto. Kon amul sécurité, dañ escorté.
Parce que c'est pas seulement Mali moom moo am problème, du Burkina, zone bi yëpp la. Te yéen da ngeen di dem ci zone yooyu yëpp.
Sénégal am accord ak ñëpp.
Voilà, c'est ça. Sécurité bi moom buñ ko naax saayelee, ça veut dire que yéen nekku leen en sécurité, ah. Seen Seen vie mi ngi ci xottu gerte aussi.
Nekkul en sécurité. Te lim néew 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 néew. Xam nga camion ay porte char di jël ay 70 millions. Ay rebelle ñëw taal ko mu nekk dóom.
Ak produit bi yëpp.
Ah, Macky Sall ñu wax ko ko mu joxe camion bu nekk.
5 millions.
5 millions. Ba pare njabootam téye xaalis bi.
Ah, doy na waar.
Damay wax mu leer de.
Na leer.
Na Sénégal yëpp ne soixante enveloppe 70 millions yooyu Macky Sall di wax ne jox naa ko transporteur yi.
Waaw waaw.
Te ñu man mi maa tax muy wax ak ñeneen. Jotu genn wàll gi moo jot, genn wàll gi jotul. Te léegi léegi mu yàgg na. Kon 70 millions dañoo xar enveloppe bi xanaa. Jël joxe lii lay na dañu ko jox, jaruñu ñu dara wee nañu ko jox. Président Wax sa njaboot.
Doy na waar. Doy na waar de.
70 millions yooyu. Nga ne dañ koy jox oto yi yàqoon Mali. Seeni borom jotuñu ko. Mu leer.
Te moom tamit mënu ko wax.
Kon nag Oto yi tàkk biir Burkina, dañ koy renouveler même demande bi. Nañu dimbale ci oto yooyu.
Neuf oto tàkk.
Neuf oto, sept oto yooyu tàkk. Ak matériel bi, marchandise bi nga xamante ay surtout ay jigéen ko li ci ëpp ñoo ko moom, ay góorgóorlu. Waaw, bu ñu leen seetaan, bu ñu leen seetaan ñu torox. Borom oto bu ñu leen seetaan ñu torox, mais borom marchandise bu ñu leen seetaan ñu torox.
Dëgg la.
Lépp nag chauffeur si ñooy perte, ndax chauffeur si ñoom ñooy dem ci zone bi.
Waaw waaw.
Bu dee Mali, chauffeur baa fay dem ba ko apprenti ba. Ki moom oto moom demul, commerçant bi demul, ki moom oto demul. Bu ñuy rey ñun ñii la ñuy rey. Mais bu ñu yàq nag alalu commerçant ba ak alalu transporteur bu leen yàq. Kon c'est le lieu maintenant gërëm Sénégalais yëpp ci bi ñu déggee tiis wi. Bu dee Yàlla rek la ñuy wax. Ñëpp a métti. Ñëpp a ko métti. Nekk na loo xam ne lii gisuma benn Sénégalais boo xam ne bii am nga loo ci wax lu sa ngëm.
Dëgg la.
Kon nag nit ñi bu fekkee dañoo solidarité ci ñun, war nañoo mën a ñëw taxaw fii mën leen jiitee, gërëm leen, sant leen askanu Sénégal ci taxawaay bi.
Dëgg la.
Mais gërëm aussi transporteurs yi ak seen dal, Ak seen gëm Yàlla. Gërëm commerçant yi ak seen dat ak seen gëm Yàlla, mais gërëmaat encore du ba fii ba suba boo koy yoon, gërëm ambassadeur bi ci taxawaay bi mu tax fast track bi ñu def ba évacuer les 19 Sénégalais là. Man de lu rëy la ci man. Ndax bi xam naa ne bu ñu leen bàyyi woon Feeg 2 fan rek réew dina rey baa ñu rey seen bopp ndax lekk ñu naanuñu.
Lu rëy la ci lépp. Ëpp naa def.
Voilà.
Xanaa bokk li nga wax ni xëy na gouvernement bi vraiment urgence la mu jóg si indi ci ay mesures yoo xamante ni du rek loo xamante ne taal nañ si oto ñu jox la 5 millions, ñu jox la 5 millions, loolu moom vraiment kenn soxla ko, waaw.
Te li ëpp ñëw ci xar ci Sénégal, bu dee 100 xar la, 60 yëpp Mali lay jóge.
War a jóge Mali. Wallaahi.
Mais duñ ut ay pexe nag ba am ravitaillement au niveau local ci xar.
Ah, doy na waar. Doy na waar.
Baa ñu sécuriser nit ñi ci frontières yi. Mais si saa ngi bëgg a dee.
Vraiment ñu ngi dee kay, ñu ngi leen di rey di, yaa ngi ko wax léegi.
Ñi ngi dee.
Wallaahi.
Da ngay ñëw ci poste, ñu tiire soldat ya, tiirale la yow nga dee. Ñun syndicat yi ñu transporter corps yooyu. Est-ce que mën nañ fi nekk di continuer transporter corps?
Déedéet.
Dama ne transporter corps bàyyi ñu fi.
Déedéet.
Bakken dafa rëy, alal loo xam ne lii indi ko caaxaane.
Dëgg la, dëgg la.
Gouvernement bi nag xool sous région bi, gis na ne ay doom mënuñu faa dem. Mu ne leen taxaw leen ba problème bi réglé wu.
Wallaay, wallaay.
Port kat neex na, moom la ñuy dundee, waaye nag bakken a gën lu nekk.
Ah, bakkan kay amul remplace.
Te ñun amuñu droit jëlee ci biir dëkk bi ñëw ci frontière wàcce ko.
Dëgg la.
Mais bu kon amoon na ci droit, duñu wax dara gouvernement bi. Kon ñun ñoo ko defal suñu bopp. Kon dañuy jëlee fii dañ ci frontière bi na Malika jël sa yëf. Mais amuñu ci droit.
À défaut À défaut ñu mun leen escorter sax bu fekkente ne amuñu moyen sécuritaire yooyu ni nga ko waxee.
Non, mën nañ ko, xam nga mën nañ ko.
Waaw.
Lii dugg Mali
Wala ñu bàyyi leen ngeen yemale ko ci frontière bi rek.
Waaw, loolu accord lay doon.
Waaw, mais loolu sax moo gën a gaaw.
Xam nga gouvernement bu bindoon.
Waaw.
Ñun ñu yem ci frontière ba, mais bu gouvernement bindulee ba gàddoo yu fi jàmbur ñëw ci frontière bi doo ko wàcc. Douane du la bàyyi.
Mais am na yenn chauffeur yoo xam ne aussi dañ leen wax yem leen fii, ñu jéem a contourner aussi, xam nga loolu tamit problème la.
Non, frontière ba laa dama ne contourner mooy lan?
Non, bu fekkee dañ leen wax yem leen ci frontière bu dee état yi décidé nañ.
Xam nga tax mënutoo dem?
Non, dama ne bu dee état yi décidé nañ ko, est-ce que ce chauffeur yëpp dinañ ci?
Non, mënatul la, xam nga mënoo contourner. Oto mënul dem Mali te jaaroo ci frontière bi. Douane visé la. Douane moo lay visé.
Waaw.
Jox la ndigal pour nga dem. Mais bu la douane visé wul, doo mën a dugg. Kon contournement amul. Amul benn loo mën a def. Douane moo lay autorisé. Da ngay def formalité, douane la la demal.
Ah, xëy na état dina
Léegi nag bu état traité, état douane du la jox autorisation, puisque douane c'est l'état. Kon lay wax ne la nañ ñu autorisé ñu yem ci frontière ba, Mali yi ñëw def relais. Mauritanie ngi nii 2011 ba léegi ñu ngi koy def.
Waaw, moom Am na solo.
Y a pas de problème. Nañ ñu ko defal, bu ñu ko mënul defal nag, nañu escorté suñu dem ak suñu ñëw, muy malien bi, muy sénégalais bi, parce que ñoo bokk fu ñuy roote. Muy le port bi ak les industries ci biir réew mi.
Dëgg la. Tey état bi daal toujours noonu rek, médecin après la mort. Ñu ngi lay gërëm.
Waaw, ñu ngi lay gërëm ndax may nga ñu fu ñu waxee président de la République ca digg ba ñu diggoon ak la mu joxe woon tey suut dina fanaan ci noppam. 70 millions yi nga joxe woon, ministre Samba Ndiobène Ka joxuñu ko.
Genn wàll gi la leen jox.
As tuut la ñuy jox. Te enveloppe bi dañ kaa ci enveloppe la nekkoon. 70 millions ñoo dañ koy jaarale foofu. Moom moo yor solidarité, dañ kaa xaw ma dañ kaa teppi jël. En tout cas daal ñu ngi interpellé président naka jotuñu. Ku jotul la 5 millions ci oto bu jar 70 millions marchandise am.
Vraiment.
Rawatina nag li am Burkina.
Wallaay.
Kon moom dañ koy renouveler ñaanal gi rek na ko ñank lay ñaanat. Marchandise bi jigéen ñi, surtout jigéen ñi. Góorgóorlu ba dem.
Wallaay, ñu ngi lay gërëm.
Yàpp.
Xam naa ne dégg na la.
Waaw.
Soobee Yàlla xëy na
Force mu dégg ma koy xaw ma dina ko def, xaw ma du ko def, en tout cas moom yaakaar nañ ko.
Moom kay génne na ko ba pare, xanaa dafa am fu mu tàggatee.
Na wax ministre Samba Ndiobène Ka na ko joxal xaalis transporteur joxe ko.
Waaw.
Bu dee ministère transport la tarxis. Nañ wax kii Mansour Faye ne ko xaalis boobu tarxis sa góor génn ko.
Génne ko, moomoo ko.
Chaque jour ñu def ay cour de compte. Dama ne 70 000, Macky Sall boo ko publiquement joxe naa 70 millions pour transporteurs yi.
Na leer na nañ.
Jotuñu ko.
Ñu ngi lay gërëm.
As tuut lañ jot.
Léegi leer na.
Te nag góorgóorlu nag ba joxaat ndàmpaay ñi nekk Burkina. Mais ñii yor nekk biir Mali tamit lab fa. Yëpp oto matal oli la ci wut ay solution.
Waaw, dëgg la, leer na nañ. Ki nga xamante ne mooy Gora Khouma, jiite Union des transporteurs routiers du Sénégal, gërëm ko, sant ko. Dem publicité, gannaaw publicité yi ñu teewaat fi pour le journal.